Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Xaaj Babacar, delloo naa la nuyu ak ziyaara.
Jërëjëf oustaz, yóbbalu bés bi.
Waaw xaaj Babacar, xam nga bari na ñu nga xam ne dañuy am soxla jóg guddi di naafila, surtout suñu mbokku jigéen yi di wax ne ñaan naa ba sonn, wante li may ñaan gisuma ci dara. Ma wax ne Yàlla amul kenn ku koy ñaan te du la may. Boo dee naafila guddi, Yàlla def nga tànn waxtu yi nga xam ne sunu borom daf cay maye, mooy waxtu yi gën a jege suba, nga julli sa ñaari rakka, mais boo sujjóot da ngay wax rabbi xfir lii wa tub alayya innaka anta tawaabul gafuuru. Loolu ngay wax ci sujjóot yépp. Boo sëlmalee nga wax rabbana atina fi dunya xasanatan wa fil axirati xasanatan wa qina adaba naar. Après nga wax laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin. Après nga wax rabbi anni masaniya durru wa anta arhamu rahimin. Après nga wax rabbi laa tazarni fardan wa anta xayrul warisin. Gis nga xaj Babacar, ñeenti aaya yii ma wax, sunu borom moo ko wax te ñaan la. Sunu borom moo wax ne waxtu yi ku ma ci ñaan ma may la. Ñeenti aaya yii tënk na bépp soxla bu doomu aadama soxla ci dundam ak lu mu mën a doon, feebar, wërsëg, njaboot, alal, doom yu baax, lépp tënk na ko xaaj Babacar.
Jërëjëf oustaz Mor, jërëjëf.
RFM Matin.
RFM Matin.
Émission bi.